Bëgg a laa bëgg a kii.
Cheikh Anta, comme léegi dafa am beneen juriste bu ne ci kër gi, amul problème. Cuun bu ñëwee lépp dina leer.
Juriste maison.
Non, juriste fépp, juriste fépp. Aja saa ñu avancé comme jotoo ko.
Waaw.
Addu jëm ci livre Madiambal Diagne, moom sax la ñu koy jeexalee, bi mu dippee « Le dîner à la Maison Blanche attendra ». Noonee la dippee li nga xam ne moom moo di livre bu bees bi. Poñ ak yam ca wax bokk na ci yoonu Nicaragua bi nga xam ne ndaw ñu bëri jaar nañ ci dem fi nga xam ne moom moo di ca États-Unis. La mu xamle mooy defoon na ci ay enquête, def ci ay laaj ba xam ne que ndaw ya fa nekk ñu ngi dund ay jafe-jafe. Muy rek woo ñi nga xam ne ñoo des fii ci réewum Sénégal di ay ndaw ñu bañ a àddu jëm ci boobee yoon ndax ay difficulté la leen.
Bon, man day même bu doon neex sax, jamono bi damaa toog ne Sénégal mën naa gën a neex États-Unis. Man loolu mooy li ma gëm. Waxuma nag développé comme moom, mais mën naa gën a neex, gën a neex a dëkke, parce que li ñu am daf ñoo ëpp. Li ñu am ci ay ressources daf ñoo ëpp ba ñu desal, mën nañ cee dund bay dundale ñeneen ak ñeneen. Gis nga li doomu li am Qatar, nga xam ne nit mënu faa lekk asaka, maanaam Qatar yi mënu faa lekk asaka, seen asaka day génn. Lu ni mel mën naa am Sénégal. Di moment que loolu lu ni mel mën naa am Sénégal, di demati bitim réew sax. Xañ na nag jamono bii mbir mi soppeekoo gul noonu, mais damaa jàpp ne li koy soppi, li ko mënoon a kii, Macky Sall la ko waroon a wax. Te Macky Sall bu defoon li mu war a def, Macky Sall moom rek dugal na ci, maanaam liñ ko nattal jege na wala ëpp na 55 000 milliards. Loolu boo ko defoon ci lu ñuy jariñ. Bi ngay defar TER 1200, lu ëpp 1200 milliards. Ci 15 bopp saxaar modèle Guardialine, nga xam ne Guardialine modèle boobu Arabie Saoudite moom la commandé, ëpp la ay commodité. Xam nga nan nga koy misaale? Mu ngi mel ni iPhone 15 Pro Max la Arabie Saoudite am, man ma am iPhone 15 simple. Man mi am simple maa gën a cher la ki am Pro Max. Maanaam dafa commandé même modèle avec full option.
Te warul demee.
Ñun ñu am simple. Ñun ñu jënd benn 7 milliards, moom mu jënd benn 4 milliards. Waaye am na lu leneen lu gën a garaaw. Sénégal daa am fer ci Falémé. Ni ko Afrique du Sud amee. Bi nga xamee ne Afrique du Sud soxla na ku ko liggéeyal, même société Alstom, parce que dama am sensu janook Abdou Ndéné Sall mi nekkoon directeur SENTER ak Cuun mii tey, ak ku ñuy wax Ibrahima Khalil ak beneen waay, ñu toog di waxtaan. Mu pour mu jaay ma biñ ko bi ma ko ñettamalee, xam nga rek man parfois débat day xaw a tàng. Pour mu jaay ma Alstom, ne ma société bu baax la, mu ne ma moom la Afrique du Sud commandé 600 trains. Ma ne ko samay chiffre day 430 yi matut, kii na 420 et quelque. Mu ne ma 600 la. Ma ne ko 600 la. Mu ne ah. Ma ne ko confirmer ko. Mu ne ah. Ma ne ko ci ñaata? Mu ne xiim. Ma ne ko ci 2500 milliards, 600 trains, 2500 milliards yooyu. Kon train ya Afrique du Sud ya ko Alstom defal, kon option boobu bu ko Sénégal jëloon ba pare jël option woo ko, li tax mu man ko nag ci njëg googu mooy dafa yor feeram moom, feeru boppam la Alstom xelli ca dëkk ba, def li ñuy wax compétence transférée, parce que bu boobaa doomu Afrique du Sud duñ dem ci désert bi di def Nicaragua wala Barça wala Barça. Kon bu Macky Sall ñëwoon, Alstom ne ko sama fer bi ci Falémé, ñëwal utiliser ko, defal ñu train à grand écartement, bu ma defal bii nga xam ne petit écartement, nga xam ne di koy bee moo dàq sëf. Sénégalais yi di ci mën a dugg, seeni marchandise di ci mën a nekk, muy dem dëkk ak dëkk, man fi jógee sax ba dem Mali ak yu demee noonu. Waaye sénégalais bi di ci mën a dugg dugalaale ci ñamu mbaamam, parce que am na fu ñu ko mën a denc. Waaye nga defaral ñu loo xam ne bu sénégalais bi dugalaa ñamu mbaam dañ ko yóbbu kaso, loolu bokkul woon ak li ñu soxla. Te loolu bokk na ci li favoriser loolu. Te Madiambal Diagne gisoon na ko Macky Sall di def yu mel noonu. Te xam ne ne yooyu kii, waaye jël suufu Sénégal li domaine maritime protégé, ñu jox la ca faaru Mamel nga xoos ko, ñu xañ ko waa Wakaam. Loolu dana tax waa Wakaam mën a jël gaal gi. Kon yow Madiambal bokk nga ci li tax gaa yi mën a jël gaal gi. Yow ci problème yi nga bokk yow. Xam nga les conséquences la. Madiambal, existence Madiambal ci kaw Sénégal ak privilège yi mu am dafa bokk ci cause yi leen ak ay conséquences. Te li gën a bon nag mooy nga bàyyi conséquences yi di wax ci cause yi.
Te loolu dafay loo xam ne suñ ko moytoo, bu ñu éviter am des Madiambal rek, léegi réew mi jaar yoon. Te bu réew mi jaaree yoon, tout le monde yi gagne. Dafa am société yu bari nag yoo xam ne Sénégal dañu sonal, ay Madiambal lañ, te bale gi daf ci war a laal. Bokk na ci li ñuy wax Jéjé Dermo bi nga xam ne société nu mu tuddati, belge la xaw ma. Mi ngi ngarañ fii ci ginnaaw teeru bi la gaa yi di tere ña nga ca, nañ ko dakkal. Bokk na ci lii ñu baas fii, booy dem ba ci douane bi, boo paasee tribunal jëm palais, am na fu ñu def foofu, def fa CSE Yërim Saw laay waxal fii. Loolu du rees du jàll. Làkk ko foofu ak taxaw, parce que gars yi liñ commencé woon di def comme des Madiambal ak ñeneen ak ñeneen, mooy li féete kii bi ñuy commencé di ngerañ, am ci ñoo xam ne sax dañuy rembler pour gën a récupérer waat dara ci ndox mi. Yooyu yëpp man damaa gëm ne dañ ko war a màbbal, waruñ ci discuter. Te bari na boo demee ba ci fii ñuy wax kii, bari na fa ay trempe comme genre Madiambal. Loolu yëpp conséquences yi la. Madiambal bëgg a bàyyi conséquences yi, ñëw ci cause bi. Su fekkoon ne jëloo suufu Wakaam ngarañ ko, ñu def ca lañ ca war a def, teg ko ci yoon. Waa Wakaam yi bokk te bokk na ci ñi nga xam ne mooy capitaine, ñi mën a doon capitaine gaal, ndax ñooñu dañoo mën a napp. Loolu ci say conséquences la. Ni ñu defee waa àll bi, bu fekkoon dañoo jël àll bi def fa lañ fa war a def, Prodac bi Macky Sall defoon ne 300 000 emplois mënoon na ko ëpp. Léegi ñu def Ndengleer, dem jël suuf si jox ko ay Babacar Ngom ak yeneen naar yoo xam ne nii ñii di am ay 1000 hectares, ñii di am ay 600 hectares, ñii 400 hectares. Te ñu mënoon a jël suuf si defe ko noo xam ne nii Prodac def fa ay DAC, domaine agricole communautaire, nit ñi di fa bay. Bu boobaa mën nañoo dundal sax Afrique wala leen ci Afrique. Yéen ñi causé loolu, ñu jël alalu Sénégal di leen ko jox ndax seen yàmmiñ yu rëy ngeen yore, wala seen xalima ku ñaw, wala seen influence, wala seen nangam ak nangam, di créer des Yirim Soo ak ay Yirim Sekk ak yu demee noonu. Parce que man wut doon borom alal amul problème, mais amee ko ci yoon.
Ah, lii mu def jàppoon ne initiative bu baax.
Non, lii déedéet.
Yee ndaw ñi pour ñu bañ a dem.
Déedéet, ndaw ñi li leen yee, dama ne ndaw ñi dama ne Feek teguñ dëkk bi ci yoon, li ñëpp bokk ñëpp jot ci.
ña jote dem ña nga nekk ci ay jafe-jafe.
Ku bëgg a dem, ku mën a dem, demal, bu fekkee ne dëkk bi teguñ ko ci yoon.
Ba ci dem dëkk boo xam ne boo demee dañ lay toroxal di la teg.
Waaw, non, parce que fii lañ la gën a toroxale, fi nga dëkk nekk nu mu tudd, un étranger parmi les chiens. Chien wala chien lañ wax, chien, waaw, parmi les chiens. Bu ma juumee ku corrigé yaa xam. Sidy Lamine ni mu ko waxee woon, mooy nga nekk doxandéem ci sa biir dëkk, nekk ko ca bitim réew moo gën. Bu boobaa yow nekk nga doxandéem, mais nekk sa biir dëkk nekk fi doxandéem, soo ko naree def, demal nekk doxandéem foo dëkkut.
Mais am nañ régime bu bees dem.
Waaw, non, moo tax ma ne la dafa bàyyi ba jaan dem mu topp ci watis wi dem, deful dara.
Ndaw ñi ñu ngi dem ba tey.
Déedéet, waaw, non, moo tax gis nga ndaw ñi li ñuy dem mooy non, ñi ngi wàññeeku na nag bu baax a baax.
Ñu ngi dem ba tey.
Waaye non, waxuma ma ne déedéet, du chaque jour da nga koo dégg démb.
nga dégg fi ne gaal Bëri na de.
Dégg nga ko barki démb.
Non, su ma nee chaque jour, tout le temps la ñuy wax.
Waaw, non, da ngay déedéet, du tout le temps. Du tout le temps. Xam nga ne yow ni nit ñi doon, waaye dama ne xam nga ne ni nit ñi doon demee, soxna si. Xam nga ne wàññeeku na bu baax. Xañ na ne nit ñi doon bëgg a demee ba naga ne ñi ngi bëgg a dem. Am na ñoom bu ñu gisoon luñ dem dem, waaye am na lu fi taxaw tey. Teelee na dem. Non, man gis nga, man xam nga lu may bañ. Par parlo, parce que damaa bëgg Ousmane wala damaa bëgg Pastef wala nangam di la waxal, dama ne la. Ba fi mu ne nii man maa ngi ni bëggumaa dem, Yàlla xam na ko. Bateau ak avion yépp ci yem. Man lu dul te pourtant ñi ma kii, mais damaa gëm ne mën na maa toog Sénégal tekki. Mais ña ko xalaat, suñu tegul réew mi ci yoon, ñàkk koo teg ci yoon, loolu mooy conséquences yi. Moom mooy cause bi. Conséquences yi nag du ma ci wax. Loo xam ne robinet bi nga xam ne tey, voilà, fii su ma fi bëggoon a intervenir, prise courant bi, man mën na maa intervenir ci courant. Mais mën na maa maas que mën na laa maas. Waaw, su ma demee fekk modulaire yi nekk fee ñu teg ko fa, te bu ma wàccee modulaire bi képp mën a ñëw intervenir à toute tranquillité. Kon boo demul fay modulaire bi, laal ko ba mu rey la wala mu rey nit, loolu ay conséquences la. Li ko causé nga waroon a wut, kon cause bi nga waroon a fatt. Te cause bi mooy yamale genre Madiambal yi ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñi ngi caxat-caxatee alalu Sénégal, ay Modou Gueye ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne fii ñi ngi leen di waxal ak yu demee noonu, ci yu demee noonu, ci yooyu ñu leen topp. Boo fexee ba yooyu amatul, nit bu nekkee Sénégal man fee am kër, ñu fexe ba nga xam ne courant Sénégal yokkootut di jar 30 francs wala 35 francs le kilowatt heure au lieu de ay 107 francs. Loolu bu ñu demee ba def ko ñu compétitif.
Ay usine am fi Sénégal léegi nit ngay tëgg sax pour woote ñi bëgg liggéey, nga xam ne suñ yeneen dëkk yi war a ñëw fii di immigré si ak yooyu. Ñun ñu ne noonu comporté wu comme des Qataris, namuñ dara. Est-ce que boobaa nañ dem fenn di fa dem nga di leen kii, day dem ba mujj suñu vi ñun sax dootuñu amati visa pour buñ bëggatee dem fenn, dootuñu laaj visa, parce que danañ xam ne yow mii boo fay dem fi gars yi teg Rwanda yi, fa lañ lay teg, parce que ku Rwanda ñaan visa dalay wóor ne kooku demul di moodu moodu ji soxna si.
Kon da nga jàpp ne amu fi woon place.
Les Ghanéens Ma ne Amu fi woon place.
amu fi woon sens.
Mu ngi mel ni rek Ghana avant John Kufuor. Nga naan lu tax Ghanéens yi di dem Sénégal, seen jigéen ñi di dem Sénégal di cagatu. Amoon na fi. Boo daan gis 10 prostituées yi yoo daan gis Sénégal am nay jamono, jàppal ne juróom-benn yi ay Ghana, waa Ghana lañ fii. Yàggul de, xale lañ, waaye am na luñ ci fekk. Seeni góor saabu xam lañ doon jaay ak li ñuy wax Ghana, nga xam ne ci comme li ngay gis ay ñoom Maam Ndiaye Savon di jamb naan Maam Ndiaye Savon nangam nangam. Ghanéens yi góor yi ñoo ko daan jamb ñëw di ko jaay fi. Boo ko laajee sa ñoom yaay xam nañ ko. Li ma lay wax nii da ngay gone nag. Loolu am na fi. Xam nga lu tax mu dakk? Dañoo am président ba tudd John Kufuor. Mu ñëw dakkal loolu. Ñu fexe ba alalu Sénégal, alalu Ghana, seen or ñu seq ko ak gars yi, am ca lañ ko war a am, jële ca xaalis boobu exploité seen fer. Kenn fekku leen ci. Loolu bañ ko defee dëkk ba ñoŋ. Waxatuma la léegi Ghanéen buy ba goddu saagam di cagatu, parce que noonu lañ ko mën a tuddee, maam mooy gànjatu di ko def, wala góor guy ñëw di jaay saabu xam fii, gisatoo leen.
Saabu xamaam.
Peñe mu liis képp lañ daan def ak kii ci lañ ko xamee. Léegi ay góoru Sénégal fii ngay gis ñuy peñe mu liis ak yooyu, wala di taxaw di lëx-lëxi genre tiko tato gi naan dañuy watal nit ak yëfi ñàkk fayda yooyu ak yu xeetu liggéey yooyu buy am ci dëkk rek, dalay wóor ne yooyu noonu rek dalay wóor ne ñu dellu ginnaaw dëgg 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 moom la, rawatina Sénégal. Mais yooyu ñàkk a tax ñu am bari nag, bari waa na koy gis tey muy jaay boppam wala di def nangam nangam gënalu ko. Koo ci gisal waxtaane ko, da nga leen gis sax, da ngay gis ne benn xeetu kersa xanaa ñu dem ba yegg yenn extrémité yi ngay xool. Kon wóor na la bu ñu defaroon Sénégal tey, nit dootu fi mbëkk comme li nga xam ne moom la John Kufuor def. May ñaanal président Bassirou Diomaye Diakhar, di ñaanal premier ministre Ousmane Sonko, ñu def loolu, parce que ñaanal leen mooy ñaanal Sénégal. Bu ñu ko defee, dootoo gisati doomu Sénégal buy mbëkk wala di jaar Nicaragua. Loolu dafa métti te mën nga cee dee. Léegi loolu nag, pour éviter loolu, mooy ay gars comme ay Madiambal taxaw fii di def fii, dem ba ca falaise Mamel yi, dem fa sa immeuble. Man foofu damay wax état du Sénégal bu ñu yem ci loolu, parce que ak tappale képp a tax nga mën a jël na ko def lay taxaat ñu defaat ko na meloon. Moom na ci participer. Man dama gëm ne kër yi gars yi naan ay xaalis la wala nangam boo ko yàqee, man dama gëm ne lépp lañu war a maasale.
Lu tax ñu koy yàq te mu am ay borom?
Non, parce que da ngay defar. Non, amul borom. Ku ko jot jubóo. Domaine maritime protégé la ñuy wax. Loolu caaxaan waru ko def. Man gis nga ay teeru bii yeeg yooyu yëpp, même buñ fi nekkee ak yooyu, gis nga li yoon mooy gis nga ndomba gi, corniche boobu, lépp lu ko gétti jëm géej daa war a wàcc. Li ko faree nii amul dara lu ci war a weesu R+2. Parce que gis nga peexum Sénégal, Mali da cee war a jariñu. Waxuma la Mali, waaye waa Touba sax. Gis nga bu njëkk am nay jamono, man bu may doog a jóge Touba, bu may doog a dem Touba, xam nga Mbuur laa juddoo, li ñuy wax brise ba teer na. Brise mooy nga xam ne buy tàmbali ay 11 heures, yenn saa yi jàpp ba une heure, diggante yooyu lay teer tefesu Mbuur. Soo toogee ba Touba, xam kañ la fay yegg, diggante bi yaa ngi dem ay 4 heures wala ay yooyu, da nga ko daan sentir. Mais léegi waxuma la toog Touba di ko sentir, mais Ndakaaru gi sax brise, yow da ngaa xàmmee te brise te lu mu tàng tàngaan bu njëkk su li ñuy wax brise ba teer na, da nga ko daan jékki-jékki gis, da nga koy yëg. Yow Ndakaaru léegi gisatoo ko. Mel ni peex moom nga xam day fay mel day jékki-jékki rek géej gi nokki, da nga koo déggati. Parce que lan moo la ko xañ? Ay immeuble yu ñu teg ak yooyu. Kon dama ne lépp loo xam ne ci corniche bi lu ko dànd 400 mètres wala 500 mètres, foofu bâtiment boobu warta jóg. Loolu mooy dëgg. Warta jóg ba yegg ci ay R+3. Am na sax 1 kilomètre lu ñu la war a may foofu. Mais loo ko gën a jege war ko gën a yàgg. Waaye dama ne ndomba gi, lenn loo xam ne war na koo féete nii. Gis nga bu demee bay am hôtel, hôtel boobu ban norme la war a am? Mooy norme kii lagon. Lagon un fii boo demee la fa nekk yëpp ay montage la. Tey bu ñu ko fa bëggoon a jëlee, dañ ko fay daal di ñëw dindiwaat pièce par pièce. Mais man damaa commencé ci lii. Loolu dañ ko war a récupérer waat. Parce que bu Sénégal commencé dunde ay ressources am dëggantaan, day am xaalis, te bu amee xaalis ñooñu Dañ leen di dédommager. Ay nit ñoo xam da nga leen jox ay bail emphytéotique da ay 99 ans. Fii même biñ fiy nekk, xanaa Touba gi rek biñ koy def, bi mu nekkee bail 50 ans la, 1928 la ba 1978 mu jeex. Après renouveler ko sax mënuñ, defuñ ko. Li fi Senghor mujj nekk yëpp renouveler wu ko. Ba ci Abdou Diouf, Abdoulaye Wade moom mujj ñu ñëw doog a ñëw def ko titre foncier. Mais ci côté bi di ko jox ay gabi presse ak ay ku nekk nga kii ay Madiambal pour ñu tëj seen gémmiñ ak yooyu. Loolu dama ne Madiambal li muy wax moom mooy problème bi, ci problème yi la bokk, li waral gone yi di dem ci la bokk. Moom bi mu bindee daa waroon a wax ne lii nag am nii yëpp, comme li waa ji doon def, bind livre muy Robert Bourgi, wax ne lam doon def doon na participer ci loo xam ne wóor na ko ne nangam nangam te dootu ko def, dafa kii. Kon moom livre boobu waa ji def moom la war a bindaat.
Voilà, am na solo.
Bu ko jigee muy mbër de.
Am na solo, ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Saa looy tàggoo?
Seck.